Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa moolana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kilifa yi toog ci jotaay bi di suñuy kilifa, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di ci jiital Sëriñ Alxaaji Buso nga xam ne mooy sunu kilifa, di teg ci loxoom ziyaare bi mu yeggale ko ci kilifa yi ci jotaay bi ak kilifa yi nga xam ne ñoom la suñu boroom teg ci bopp dëkk bi. Ñu cay jiital Sëriñ Omar Buso, di ko ñaanal suñu boroom yokk ko wér, di yeggale ziyaare bi ci suñu kilifa ñun ñëpp muy Cheikh Mahamad Muntaqa, di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool, di ñaan suñu boroom wàcce ngërëmam ak yokk yërmandeem ci suñu kilifa yi nga xam ne ñoo tëdd ci barab bii, muy sëñ Mbàkke Buso ak njabootam ak njaboot gi fi nekk ñëpp, Yàlla taas ñu ci seen barke. Nuy amati mbégte lool rek ci teew ci barab bii nga xam ne ni ko sëriñ Cheikh Khadim waxe, moom nun fi lanu yaroo, fi lan jànge, ci loxoy kilifa yi lañ jaar. Loolu kon lépp loo xam ne dañ ko fi def di ko taxawee rek, dañoo jàpp ne sunu warugar la nu ñëw ànd ca liggéey boobee. Kon ñi ngi sant Sulamul Wusul ci xalaatu dundal weer wi ci xam-xam. Maa ngi koy wax ak sëñ Abo rek, ma ne ko fu ñuy dundale weer wi ci xam-xam moom fii ci gën a yey, ndax dëkk bi dëkkub xam-xam la, dëkk bi dëkkub defare la, dëkkub yare la. Kon ñoom fu ñu koy defee rek kenn gënuñu cee yey. Kon nag ñi ngi am mbégte lool ci teew ci jotaay bi ngir ànd nafar rek tomb bi nga xam ne moom la mbokk yi tànn, muy ñu waxtaane lu jëm ci koor ak nu nit di def ba jànge ci ak soppeeku. Nga xam ne weer wi day mel ne daara la joo xam ne ku ci nekk ba génne ci war naa feeñ ci yow. Loolu kon mooy tomb bi nga xam ne moom lañ sàkku nu waxtaan ci. Xam naa bu ngir ubbi waxtaan wi rek ci tomb boobu day laaj ñu xam ne léeg-léeg baatu soppiku dafa amul maanaa moo xam ne dañ koo xaw a taamu. Maanaam ñun ci suñu waxiin wolof buñ ne daa soppiku rek day mel ne soppiku jëm ci ab safaan lay doon. Baatub soppiku day mel ne daal nit wërta soppiku. Li ñuy tàgge nit mooy ñàkk a soppiku. Fi mu ne diw di soppiku wut, wala buñ nee diw nag daa soppiku moom, waaye kon day daaj ñu taxaw ci baat bi ne soppiku kon jubluwuñ ci déggiin wi nga xam ne mooy am. Mooy soppiku daal daanaka mooy ci wiñ jublu fii mooy melokaan wi nga nekk, nga nekk ci wu ko gën. Ne la melokaan nag num baax baax mën naa gën. Moo tax kon nit ki baax du tee muy gën a bëgg gën a baax, ndax suñ boroom subhaanahu wa taala bi wax tabaaraka alladi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladi xalaqa almawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dafa mel ne Yàlla bu nu sàkkee wàcce ñu ci kaw suuf, nu war ko wuy jiwaat, nekk gi ñu nekk ci kaw suuf dafa mel ne ab nattu la, ab épreuve la. Maanaam dañuy nattu di xool kan moo gën a rafet jëf. Waxoon ku rafet jëf rek, waaye ku gën a rafet jëf, kon jëf lu mu baax baax mën naa gën a baax. Kon nekk gi ñu nekk ci jamono, wut gi ñuy wut wut a gën a baax amulub àpp. Maanaam nit ki bu dem ba ne man kon léegi àgg naa ci cëppaandaw goo xam ne wëratuma wut lu gën a baax, day mel ne loolu nit du ca àgg. Waxtu wu nekk rek fu mu toll rek mën naa gën a wut lu baax. Kon nu ñuy jànge soppiku ci weeru koor, buñ ko dee waxtaane, Jamono ju nekk laaj na ko, waaye bu ñu àggee ci jamono joo xam ne it dafa mel ne ñu bari dañuy jàmbat ne nit ñi mel na ne bari na ay tënk ak i gàllankoor yu leen tënk fi mu ne nii. Mooy bari topp bakkan, bari topp bànneex, bari njub gi nga xam ne moom la ñuy séentu, ñu bari dañ koo sori ci àdduna bi ñu toll fi mu ne. Rawatina même biir jullit ñi sax da ngay gis ne li lislaam jàngale ñi gën a néew daanaka ñoo cay góorgóorlu, waaye mbooloo mi ci des day mel ne laaj nañu xoolaat seenu toogin, laaj nañu xoolaat seenu doxalin. Kon buñ tollee ci jamono jooju nag, waxtu wii waxtu nit ñi delluwaat ci seen bopp, delluwaat ci seen boroom, xoolaat seenu toogin day waxtoom. Moo tax kon tomb bu mat a waxtaane la. Ca ni nga ko waxee ak soppiku moom jamono ji, bala ñoo mën a soppi jamono wala ab société, nit ñi ci seen bopp ñooy wuta soppiku ba noppi. Ni ko suñ boroom waxe, inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. La muy tegtale kon mooy nit moo war a wuta soppiku. Xam nga nit moom day àgg foo xam ne bu demee ba nekk mu kàllaf, xàmmee responsabilité am la. Xëy na gone gi nga xam ne dafa toll ci ñu yar ko di ko soppi, kooku ay waajuram ak ña koy yar ñoom lay seen responsabilité. Waaye nit ki bu demee ba xàmmee, ba ràññee, ba doon magum boppam, moom moo war a seet kon nu muy soppee aw doxiinam, nu muy gën a baaxale aw tooginam. Loolee kon dañ koy déggee ci aay boobu nga xam ne nit ñi bala ñoo jéem a soppi société bi, nit ñi composé société bi ci boppam ñooy jéem a soppiku. Kon soppiku ci biir lay tàmbalee doog a génn ci biti. Waaye dañ ciy dégg ne it suñ boroom nit moo koy sabablu, suñ boroom di ko def. Kon soppiku sunna su suñ boroom tëral la, maanaam daanaka lenn lu sax ci wenn melokaan ci àdduna daanaka amut. Lu ne rek dafay soppiku. Soppiku googa nag mën nañ koo jëmale ci soppiku gu baax, waaye mën naa jëm buñ ko neenalee mën naa jëm ci soppiku ak ab safaan. Kon loolu moo waral ñu war a fàttalente, nafarante ci tomb bi nga xam ne mooy kon weeru koor ni mu nekkee daara joo xam ne dañ cee war a jànge nu ñuy gën a baaxe, nu ñuy gën a soppikoo. Kon li ñuy jiital rek mooy ñu xam ne doomu aadama moom dafa aajewoo di gën a di ak soppiku, maanaam nu mu mel rek, toogin wu mu nekk rek jéem a xool toogin woowee nu mu koy gën a baaxale. Rawatina nag suñ demee ba toogin yu bari melut na mu war a mel. Buñ demee ba ndax suñ borom dafa am nu mu bindee doomu aadama, li ñuy tuddee fitra, mooy doomu aadama ni ko suñ borom bindee mooy ak mbaax. Waaw, doomu aadama baax la ko suñ borom bindee. Ndax am na ci yenn philosophe yoo xam ne ñoom safaan bi la ñuy bëgg a wax, dañuy wax ne nit moom ak ñàkk baax mooy natiiram, moo tax dañ ko war a baaxal. Moo tax nit ñi bu ñu amul lu leen saytu ak kilifteef gu leen saytu rek, seenu dund du jag. Ndax kenn ku nekk da ngay bëgg a jël la sa moroom am, kenn ku nekk da ngay bëgg a da ëpple sa moroom. Day mel na ñu jàpp ne nature doomu aadama mooy ak ñàkk a baax. Waaye bu dee al lislaam moom lim ñu jàngal mooy suñu boroom li mu bindee doomu aadama mooy ak mbaax, mooy fitratallahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah dalika diinul qayimu walakinna aksara annaasi laa yaalamuun. Kon bind ni suñu boroom bindee doomu aadama mooy fitra, nga xam ne day set wicc, nga xam ne buy juddu ku ko bàyyi woon noonu ba benn jeexit bañ a am ci moom, dana gëm Yàlla, dana ay jikkoom dana baax, dana doon ku sell. Day mel ne kon li wër doomu aadama moom moo koy soppi. Ni ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam, kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yu hawwidaanihi aw yu majjisaanihi aw yu nasiraanihi, na mu ko waxee ci xadis ba, ne nit buy juddu day juddu ci fitra, mooy nature bu sell. Waaye lu mu doon day mel ne bii ab bi mu nekk mooy environnement bi mu nekk moo koy def ci moom. Kon ay waajuram ñoo koy def majuus, wala ñoo koy def nasraan, wala ñoo koy def ab yahud.
Kon day mel ne suñu borom lim mooñaale doomu aadama ci gis-gisub lislaam mooy ak mbaax. Moo tax bu ñuy yar doomu aadama dañuy fexe ba mbaax googu suñu borom dëxëñ ci moom ñu fexe ba développé ko, maanaam wàll gu nekk rek ñu fexe ba la ko suñ borom waajal ñu fexe ba màggaale loola, lam ca war a mën a jariñoo lépp mu jariñoo ko. Kon nit dafa maanaam dafa bindoo bëgg lu baax, gëm yàlla, gëm yàlla gu sell, nangu dëgg. Saa bu demee nag ba aada yi rax, topp bakkan ñëw, yàqkat yi di jàngale ak yàq, ndax fu ni nit yàlla yi ak yonente yi wàcce di jubbale jubbanti nit ñi, di leen jaarale ci yoon suñu boroom, noonu la Iblis amee ay soldaar yoo xam ne ñi ngi ci jamono ji. Bari na ay woote yooyu dégg fekk te seytaane moo nekk ca ginnaaw woote yooyu, ndax lépp looy woo doomu aadama di ko jëmale ci ak mbon, di ko jëmale ci ab safaan, loola liggéeyub seytaane la. Kon waxtu wu nekk mbaax googu ak safaanu mbaax dañuy jàmmaarloo. Lislaam di woo nit ki ci ak mbaax, waaye Iblis ak i soldaaram di woo nit ñi ci ab safaan. Moo tax fitra boobu suñ borom bindee doomu aadama nga xam ne dafa sell, li koy yàq mooy ay aada yu yàqu, environnement bu yàqu, loolu moo koy yàq. Te ku ne xam ne nag àdduna bi li ko dominer fi mu ne nii mooy ñi nga xam ne ab safaan lañ ci lañ jublu. Ñoom ñoo alal ji, ñoo yor doole ji, ñoo yor yu baree bari ci àdduna bi. Moo tax réew moo xam ne sax baax googee dangaa bëgg a sàmm yow mbaax gi nga yor, dañ lay daa di jublu def la réew moo xam ne daanaka ab noonu lañ lay def, jàpp ne dañ laa war a sot lu ne da leen koy jaral ngir nga fekk si leen ci seen mbon googu. Loolu mooy fi la àdduna bi toll. Nga xam ne fitra bi nga xam ne moom la doomu aadama indaale, li ëpp ci jamono moom lu koy yàq lay doon, lu koy sànk lay doon. Moo tax yàqute gi gën a bari fi ne jumtukaay yi ñuy yor ak lépp lu ñuy yor, boo ko xoolee la cay yàq doomu aadama, lay dox diggante doomu aadama ak mbaax moo ci gën a bari. Kon li suñu borom wax ne laqad xalaqna linsaana fi ahsani taqwimin summa radadnaahu asfala saafilin, dañuy wax ne delluwaat googu doomu aadama delluwaat mooy mbaax gi suñu borom defoon ci moom, bu demee ba bakkan ak seytaane ak yeneen yilif ko, day gën a yées, comme niñ ko daan waxee naan mën naa dem ba mel ni malaaka ci sell, waaye it mën naa dem ba yées bàyyi ma ci safaan. Kon waxtu nekk nit ki dafa war a bàyyi xel fi muy dund ak la ca nekk ci lu ko mën a yàq ak lu mën a soppi mbaax gi nekk ci moom. Loolu waxtu nekk de ab défi la boo xam ne nit ki da cee war a bàyyi xel. Kon nag foofu rek mooy fi lañ war a bàyyee xel. Buñ nekkee ci weeru koor, kenn ku nekk da ngaa war a xool sa bopp ni nga mel, ndax am na loo ci war a mën a yokk wala loo ci war a mën a soppi. Lu tax weeru koor mën a soppi doomu aadama, gën koo baaxal, gën a dindi ci moom ab safaan? Loolu dëgg-dëgg mooy li nga xam ne moom lañ war a nafar, mooy Ramadan naka lañ ci mën a jànge soppiku ba gën a baax. Li nekk ci Ramadan luy defar doomu aadama yu bari la, xam ne yiñ ci mën a tudd ngir rek ñu teewlu ko, ndax dugg ci dara jullit yi lu ci bare bari de buñ dee defuk jaamu yàlla dafa am wàllu guñ cay xool, mooy jaamu yàlla gi def naa ko, wàcc na ma ba bu ma ko defee it xëy na maa ngi cay séentu am tuyaaba, waaye danañu faral di bañ a bàyyi xel jeexit yi mu war a def ci sa dund. Waaw, jeexit yi mu war a def ci sa dund. Weeru koor nag dafa am jeexit yu mu mën a def ci dunduk nit ki, du bokkut ak tuyaaba yi ko ci suñ borom di bindal, waaye comportement bi mu am ci àdduna waxtu wu duggee ci Ramadan, buy génn Ramadan, comportement boobu dafa war a gën a baax, dafa war a gën a rafet. Ndax li jiitu ci li koor weer wi di def ci nit ki mooy dana ko gën a dëgëral pas-pasam, dana gën a dëgëral volonté am, dana gën a tax mu mën a maîtriser boppam. Ndax bari na lu nit ki tàmm lu dul weeru koor, jàpp ni mënu koo bàyyi, Te bu weeru koor ñëwee mu dana not boppam ba bàyyi loola ci biir weer wi. Kon loolu lay tegtale ne nit ki am na lu mu tàmm loo xam ne ab safaan la, lum jàpp ne mënatu koo bàyyi, waaye koor dana jàngal nit ki ne mën na koo bàyyi, ndax bu koor gi ñëwee loola loo ko bëgg-bëgg, loo ko tàmm-tàmm, danga ko bàyyi. Moo tax koor dëgg-dëgg yemul ci bàyyi lekk bàyyi naan, ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale ci Masaalikul Jinaan, waaye ni sa biir di woore, sa pëy woore noonu, noonu la sa cër yépp war a woore. Maanaam sa bët daa war a woor, mooy waroo cee xool loo warta xool. Sa nopp dafa war a woor, waroo cee déglu loo warta déglu. Sa làmmiñ dafa war a woor, waroo cee wax lu araam loo warta wax. Noonu la sa loxo di woore ci def lu mu warta def, noonu la sa tànk di woore ci def lu mu warta def. Noonu ko Sëriñ Tuubaa waxee. Kon ku ko defee noonu mooy weeru koor yépp say cër da nga leen yar, da nga leen téye. Loo ca tàmmoon a def loola bu dëppoo wut ak koor da nga ko bàyyi. Kon loola li ñuy tegtale mooy yow da nga mën a def dabt nafs. Moo tax sëriñ bi waxoon ne fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Mu ne amsik an nazari lil xaraami wal mashyi wa samci ma al kalaami wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima. Loolu nag kon day fekk nit ki xam lan mooy dëgg-dëggi koor, lan mooy dëgg-dëggi bu wooree lan moo ko war. Kon du ñàkk a lekk, du ñàkk a naan, waaye day téye ay cëram. Te ku ne xam na ne suñu bakkan ak suñuy bànneex ci suñuy cër lay jaar. Moo tax ñuy xool lu araam ndax ngir satisfaire suñu bëgg-bëgg, moo tax ñuy déglu lu araam, moo tax ñuy dox jëm ci lu araam. Waaye suñ demee ba woor, xam ne woor du rek bàyyi lekk ak naan, waaye dañ ciy bàyyi lépp loo xam ne lu suñ borom bëggut la ci suñuy cër, loola day mel ne boo cay jóge loola war naa am jeexit ci yow. Ba su fekkoon ne da nga daan wax lu araam, nga ne ah, comme bàyyi woon naa ko ci biir koor gi, bu ma waree naa ko mën a bàyyi. Kon waaye boo nekkee ci biir koor gi nag ci teewlu woo loolu, bàyyi woo ko, kon doo ko ca mën a jànge. Kon li jiitu mooy koor dafay damm bànneexu nit ki, daf koy téye, daf koy ŋalaab ba not ko, yomb ko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne képp koo xam ne ci waxambaane nga te mën a li am soxna laaj nga man ko, na nga wut soxna. Ndax kot loola mooy tax nga mën a téye sab gis, mooy tax nga mën a sangewu. Koo xam nag mënoo ko, mënoo denc, kon na nga takkook di woor. Kon gis nga, ndax woor googu nee na moo lay fegal ba sa bànneex du la mën a jiital def loolu la warta def, ndax dafay néewal doole sa bànneex. Koor gi daf koy néewal doole. Léeg-léeg bu fekkee ne yow waxtu nekk yaa ngi lekk ba suur, yaa ngi nelaw, yaa ngi naan ba màndi, day mel ne sa bëgg-bëgg nga man koo maîtriser dina jafe. Te muñ googu nit ki di muñ ñàkk a lekk, muñ ko ñàkk a naan, téye ay cëram, muñ googu dafa am jeexit yu muy def ci nit ki. Maanaam nit ki bu tàmmeek muñ, muñ googu day am lu muy def ci moom. Ndax muñub xiif, nga xiif muñ ko, yëg ne yow mii xiif nga, mar nga, waaye muñ nga ko, lekkoo naanoo. Dañuy wax ne muñ googu day def ci yow, da nga yëg xéewalu lekk, da nga yëg xéewalu naan. Ndax fi ne bari na ñoo xam ne xamuñu xiif, moo tax duñu xam ku xiif la ngay yëg ak la ngay daj. Kon koor gi dina la, muñ gi ngay muñ dana la xamal valeuru xéewaluk mën a lekk ak xéewaluk mën a naan, mooy xéewaluk am ko ak xéewaluk man ko. Ndax am na ñoo xam ne am nañ ko waaye mënuñu ko, am ñoo xam ne mën nañ ko waaye amuñu ko. Ñaar yépp lu ci nekk kon xéewaluk boppam la, xéewaluk am loo lekk ak am loo naan, waaye xéewaluk man koo jëfandikoo it loola xéewal la. Kon muñ googu dana def ci moom nit ki mu mën a maîtriser boppam. Kon muñ googu dana tax muñ gi ngay muñ mën a dékku maanaam lori nit ñi, maanaam nga xam ne ni nga ni ni la ni la ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne boo wooree Bul wax lu ñaaw, bul ŋàññi kenn, ku la ko defit na nga ko wax ne damaa woor. Kon day mën a ne yow da nga ni nga ko war a bañ a mën a bañ a defe keneen, noonu nga war a bu la ko keneen defee nga mën koo encaisser, mën koo dékku ba doo fayontoo ci loolu. Kon muñ gi ngay muñ ci biir koor di téye say cër dana la mu ma dimbale ci nga mën a dékku li nga xam ne moom la nit ñi di teg ci sa der. Ci loolu day tax nit ki di gën a ñor, day tax nit ki gën a man gën a mat. Ginnaaw muñ gi nga maîtrise gi nga mën a maîtriser sa bopp, nga xam ne koor dala koy jàngal. Koor bokk na ci li muy def mooy aada yi nga amoon ak doxalin yi nga amoon, nga xam ne dangaa tàmm topp sa maanaam lenn rek nga toog na nga ko xalaate ak na nga ko bëggee nga doxe ko noonu, doo am doo tënku ci dara. Koor bu ñëwee dana la jàngal tënku ci dara. Ndax ñu bari ci koor fi mu ne nii lu ñu mën a nekk bu waxtu julli jotee danañ bàyyi loola dem julli ji, ndax koor gee tax. Tënk googu ngay tënk sa bopp ci waxtu, loo mën a def bu waxtu xaddu jotee da nga xool ne balaa ñoo sonekat dinaa fexe ba def li may def, nga xam ne yaa ngi tënku ci waxtu. Buy dog jotee it yaa ngi tënku ci waxtu. Kon koor daf lay jàngal iltizam, da lay jàngal li ñuy wax muwazaba, nga xam ne da ngay am da ngay ponctuel. Maanaam ca loolu suñ jafe-jafe la ci biir jullit yi mooy fonk waxtu, dara la nga war a def nga di ko def ci waxtu yi. Te loolu dafa am solo ci dundug doomu aadama. Boo xoolee nit yàlla yi, bokk na ci liñ doon yare nit ki mooy waxtu wu nekk mu def ca lam ca war def. Moo tax gis nga taswiif ni mu bone, maanaam ci ku ñuy yar jëmale ca suñ borom. Moo tax dañuy wax nag as-suufi ibnu waqtihi, maanaam mooy waxtu wu nekk lam ca war a def la cay def. Ca loolu nag koor da ciy tàggat nit ñi, koor da ciy yar nit ñi ba nga xam ne dana bu jógee ci koor war na mën a wax julli ci waxtoom, kum digéel ne la waxtu sàngam man koo respecté ni nga xam ne noonu la koy respecté ci biir koor gi. Ndax loo mën a nekk bu waxtu dog jotee moom da nga taxaw dog, loo mën a nekk bu waxtu xëdd jotee ngay lekk, buñ sonee da nga mën a daal di tekk bàyyi la nga doon def. Waxtu julli bu jotee da nga julli, di jàng alxuraan ci waxtu yi nga xam ne da nga ko war def. Loolu nag ku ci nekk weer dafa mel ne war na laa mën a jàngal nga am tënku ci say waxtu, tënku ci yenn jikko yi nga xam ne it koor da la koy jàngal. Ndax ku ne comme ne koor da lay jàngal dëggu, dana la jàngal nit ki sellal. Ndax koor mooy loo xam ne daanaka njistal yombu ci, waaw, njistal yombu ci. Ndax ñàkk a lekk man ngaa, ndax julli jëf yi ñuy gis mooy ngay julli, man nga koy julli di ko wan nit ñi, waaye ab xiif moom day mel ne ca mën ngaa beru lekk naan te kenn du ko yëg, suñ borom rek ko yëg. Loolu lépp nag nga muñ ko. Moo taxoon sax am na ñu firee xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne illa sawmu fa innahu lii wa ana ajzi bi. Li yàlla wax ne boo defee dara ma fay la ca fukk, mën na koo ful ba 700 sax, waaye bu dee koor moom yàlla moo ko moom. Am na ñu ne lépp jaamu yàlla yépp moo ko moom, waaye li tax koor moom jagleel ko boppam, tedd ngay koor, waaye bokk na ci koor moom rek nga koy mën a seedeel. Moo tax kuy woor fokk nga sellal koor ga, ñàkk a lekk ñàkk a naan, kenn gisu la ba ngoon, sell googu ak dëgg googu ngay àndal ci li nga def. Loolu ku ko def cam sell da nga ca mën a jóge jàng dëggu, jàng ca mën a jóge jàng ak sellal, da nga ca mën a jóge it mën a jéggale, mën a jéllale. Ndax mettit woowu ku ko mën a dékku ba tàmm ko, da nga mën a jéggal, da nga mën a jéllale. Bokk na ci li nga xam ne ak day soppi nit ki ci cam am ci koor te du lu am solo, mooy dañuy wax ne koor waxtu dellu ci sa bopp la, tuubal sa boroom, jéggulul sa boroom. Te tuub ak jéggulu day mbiri biir yoo xam ne dafay laabal nit ki ci biir. Ndax ku ne xam na ne ay bàkkaar bokk na ci liy jéng nit ki ba du mën a def lu baax. Te boo gisee lu baree bari ñu ne la boo ko defee ci koor suñu boroom jéggal la say bàkkaar yi jiitu woon yépp. Man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi, waxaat ne man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Dafay mel ne raxas gi ñu lay raxas ci say bàkkaar dafay doon loo xam ne day teg jéng yoo xam ne moo lay jéng ngir doo mën a gën a baax, doo gën a mën a def lu baax. Kon Bokk na ci koor nga ciy génne set ci say bàkkaar, da nga mel ne ku woyefaat, ku amoon feebar wér, da nga war a mën a gën a sawar ci def lu baax, gën a sawar ci jaamu Yàlla. Te ndax bàkkaar yi, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne day mel ne saa boo defee bàkkaar day ab tomb lay doon, mën naa dem ba muur sab xol, ba wool sab xol, ba lu baax du ci mën a dugg. Moo tax suñu borom di wax ne kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Kon ay bàkkaar dafay gàllankoor nit, day tax nit ki du mën a def lu baax. Da koy Sëñ Tuubaa sax am na fu muy wax ne bokk na ci liy gàllankoor nit ki ci jàng alxuraan mooy di defi bàkkaar. Waaw, kon noonu mu lay gàllankoore ci alxuraan, noonu lay gàllankoore ci saraxe, noonu la lay gàllankoore ci def lu baax. Bari na nga gis koo xam ne day yor alal ju baree baree bari ca du ca mën a def lu baax. Mën naa am la dox digganteem ak def lu baax mooy ay bàkkaar yum def, ma tax da dox digganteem ak def lu baax. Noonu nga xam ne noonu la ñuy ca tuub ak tuub dafa mel li ci nekk mooy yaa ngi muxaasaba sa bopp. Maanaam ci loolu dafa baax, maanaam nit ki xool ne man mii kat li ma suñ borom sant mën naa am manqué na lu baree bari, li ma suñ borom tere bari na lu ma ci def, kon yëg naa sama néew doole, naa wëlbatiku jàkkaarloo ak sama borom, tuubal ko, jéggalu ko ba mu jéggal ma samay bàkkaar. Loolu muraajaa daf cee nekk, te loolu dafa baax ci dunduk doomu aadama. Nit ki waxtu rekk war nay peese ay jëfam, war nay xool li ko war, lam cay def ak lam ca ñàkk a def. Muhaasaba boobu nit ki muhaasaba bokk na ci li koy mën a dimbale muy gën a amélioré wu, muy gën a baax, di gën a soppiku ci jëmmi boppam. Loolu nag bu ko ñëpp defee, loolu waaw faw mu jeexital ci société bi. Moo tax Yàlla wax ne bu ngeen balaa soppi li ne ci nit ñi, nit ñi ci boppam soppiku, mooy wane ne ñi composé société bi, ñi boole askan wi, su ko nekk jéemee def lu baax, wax lu baax, di yéene lu baax, di tënku ci ak dëggu, mooy jikko yu baax yooyu, mooy dëggu, muñ, sellal, laabiir, mën a jéggale. Loolu bu ñu ko defee rek société bi yëpp day daal di baax. Kon moo tax koor ni ci nit ki di jàngee ak soppiku di gën a baax, noonu la ci société bi di jànge ak soppiku di gën a baax. Ndax ku ne xam na ne li ñuy def ci biir koor lépp luy tax société bi gën a ànd la, mooy li Yàlla digle, muy tadaamun, muy dimbalante ak joxe. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, li sëñ bi wax ci joxe ba noppi, wax na ne nag def ko ci wax bis yi gën yi moo gën. Waaw, ci ayyaamil faadila nga def ko ci moo gën, te ku ne xam ne ne weeru koor ci ayyaam faadila la bokk. Kon dimbalante gi nit ñuy dimbalante, nga xam ne ñu bari ci la ñuy génne seeni asaka, ñu bari dañuy waajal koor gi ba liñ nar a joxe, liñ nar a dimbalee, dañ koy def ci biir koor gi. Loolu dafa baax ci société bi, day tax bëggante gën a am, day tax gën a jàppaloo gën a am, day tax yërëmante gën a am. Loolu société bu am rek jàmm dana fa yomb. Kenn ku nekk la sa moroom am nga yéene ko ko. Ndax fi mu ne kii Yàlla ma ne gan mu am kum dendal koo xam ne am nay moom loxoom jotul ginnaawam, lu mu koy dimbale lu mu tuuti tuuti rek, kooku dana gis ne kii kat li mu yor mi ngi ma ciy bàyyi xel, da koy yéene loola yokk, waaye du ko yéene mu tàqalikook moom. Waaye boo yoree dara, bu la Yàlla mënee gan, nga am ñu bari ñoo xam dana ca duñ gis wenn waxtu am lu jóge ci yow dem ci ñoom, day mel ne bu leen Yàlla dimbalewut, maanaam duñ la mën a bëgg, duñ la mën a yéene li nga yor. Kon bokk na ci li nga xam ne lu ñuy jànge ci lu ñuy jële ci weeru koor wi, maanaam mën ko cee jànge, mooy gën a jege ca, mooy li ci ëpp solo nag, ndax jaamu Yàlla yépp buñ koy def gën a jege suñu boroom, gën a am ngërëmam. Te koor bokk na ci liñ ciy def lépp, bu nangoo da ngay gën a jege sa boroom. Gën a jege sa boroom mooy da ngay am taqwa, ndax taqwa mooy liñ wax ne bu ñu bu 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 jikko yu baax yi doon ak gëléem, jigéen ba la ca gën a kawe mooy taqwa, mooy ragal Yàlla. Te koor kon loolu lay def ci nit ki. Kon mooy day gën a ragal boroomam, gën a moytu lépp loo xam ne day tax suñ boroom mbugal ko. Loolee nag kon li ngay def lépp ci lu baax mën naa ne foofu la lay yóbbu, foofu ngay ci taqwa. Moo tax suñ boroom ba mu waxee bind naa ci yéen koor ni ma ko bindee woon ci ñi leen jiitu, lam ko daanee la mooy la'allakum tattaquun. Taqwa boobu kon mooy meññet mi nga xam ne moom la ñu war a jële ci koor. Te ku ne xam na ne taqwa, Sëriñ Tuubaa ni mu ko jàngale, la ca ëpp solo mooy jëfe ndigal bàyyi tere, jëfe ndigal ak bàyyi tere. Fi ne loolu Dañu jàpp ne lu woyof la, waaye mooy màndargam ragal Yàlla, mooy li suñ borom digal nga di ko def, lim lay tere nga di ko bàyyi. Xëy na kon loolu nag muy ni koor mën a nekke école, mën a nekk daara joo xam ne ku ca génn dafa war a feeñ ci sa pas-pas, feeñ ci say jikko, feeñ ci saw doxalin, feeñ ci sa jëflante sa digganteeg doomi aadama yi. Loolu nag bari na lu koy gàllankoor te nit ku du ko yëg ci biir koor gi. Moo tax loolu dinañ ci taxaw tuuti, yi nga xam ne danañu xañ loolu ñu war a jële ci koor gi, mooy bind yooyu ñu war a jële ci koor, nga xam ne bu koor gi jeexee nga am neneen noo mel, bari na lu koy gàllankoor. Loola xëy na moom la ñuy mujjee. La ca jiitu ci mooy yu ñuy def ci koor te muy gàllankoor, mooy li nga xam ne moom suñu bokk yi nga xam ne ndaw ko ndaay ak ñeneen ñi, mooy dafa mel ne koor ci lañ war a gën a consommer. Maanaam day mel ne li nga xam ne moo doonoon jublu koor mooy wàññi sag lekk, wàññi sag naan. Léegi ci koor gi ñu baree bari ci la li ñuy lekk ëpp, ci la li ñuy naan ëpp. Waaw, nga xam ne daanaka ko doon dépensé, li nga doon dépensé bu koor gi ñëwee faaw nga yokk ko. Day mel ne kon li nga doon lekk faw mu yokk. Te léegi kon day mel ne yar biñ la doon yar, yow yaa ngi koy contourner, maanaam day mel ne yaa ngi ñu ngi lay ne bur jaar ci bunt bi, nga jaar ci fenêtre bi daanaka. Waaw, mooy daanaka kon yow day mel ne koor gi da ngay waajal bëccëg bi yëpp, day mel ne ku doon xiifal ngir boo dogee rek mën a lekk lu bari. Ndax bëccëg bi loo gis dajale lu bakkane lu nekk ngay wut di ko, day mel diggante bi nga toog di xaar yow, day mel ne ngoon gi rek sa xel sax ci ngoon gi lay war a nekk boo dogee. Te loolu nag bokk na ci dana tax dëgg-dëgg xikma ak sirru bi nekk ci koor gi loola day wàññiku. Te ñaareel ba ak yàq da cay am léeg-léeg. Waaw, te dana tax it na nga waroon a bokk li nga yor, ni nga ko war a mën a bokk ak ñeneen ñi nga xam ne yaa leen tane, loola it doo ko defee noonu. Waaw, bu fekkee ne li nga aajowoo da ngay dem ba di consommer lu ëpp li nga aajowoo, loolu dana jeexital ci li nga waroon a jox ñeneen, li nga waroon a jàppale ñeneen. Bari na lu ñuy def it mooy daanaka koor gi bu ñëwee nga fanaan yandoo nelaw, maanaam fanaanee xoole. Su fekkoon ne xoole boobee sax da nga koy def ci la nga ko war a def, ci jàng alxuraan, ci jaamu Yàlla, waaye su fekkee ne da nga koy def ci waxtaan, di seetaan ay mbir ba fajar jot, nga daal di xëdd, daal di tëdd, yendoo nelaw ba tàkkusaan. Loolu njariñ yi ñuy wax ci koor, loola bu fekkee ne noonu nga dunde koor gi, mën naa am jeexit yi mu war a def ci yow du ko def ci yow. Ndax loola mën naa am sax ak taayel la lay jural, mën naa am waxtu ya nga war a julli ca julli ya nga war a julli ci seeni waxtu, loola dana mujj jafe la. Bu boobaa da nga sànq lu baree bari ci say tuyaaba yi nga waroon a am, da nga sànq lu baree bari ci lu baax li nga waroon a jëriñoo ci koor gi. Ca loolu dana la jural neenal ay jaamu Yàlla, sàggane ay jaamu Yàlla, sàggane julli. Loolu lépp kon gàllankoor la bu mat a bàyyi xel. Loolu it sàggane taxawu guddi, maanaam mooy taraaweex yi. Waaw, maanaam am na ñoo xam ne daanaka naafila koor yi moom ab féexlu lañ koy def rek, dañuy dem fa ñuy naafila, toog di waxtaan ba ñibbi jot ñu ñibbi. Waaw, loolu ay gàllankoor la yoo xam ne nit ñi ngi koy def, day dox seen digganteeg ni nga war a jariñoo ci koor gi, ni nga waroon a teewloo, xam ne yaa ngi ci waxtu yoo xam ne lépp loo ci def suñ borom dala koy fulal, nga gën a góorgóorlu, gën a fàggu lu baax, waaye nga sag càggante topp la ba nga xam ne boo koy def daanaka defu kaf nga koy def, defu caaxaan. Ku dem ci barab yi ñuy naafila nga gis mbooloo mu bari di naafila, nekk ci li ñu war a nekk, waaye ci wet gi da ngay gis mbooloo mu bari toog di waxtaan, def ko dajewukaay, def ko waxtaanukaay, def ko féexlukaay. Li nga xam ne it yomb na lool ci koor, ba nga xam ne sax ñi nga xam ne dañuy defar ay film di ko xam nañ ne weeru koor wi ñu baree bari ci la ñuy gën a jëm ci seetaan yooyu. Waaw, moo tax dañ koy waajal bu bari, nga xam ne loolu li muy jël ci waxtu nit ñi, waxtu dog, buñ dogee ba noppi, wax léegi nga toog di ñaan, ñi ngi la tegal loo xam ne dana la fàtteloo, booy waaj a dog ñu tegal la loo xam ne doo tala jàng, Doota la tudd Yàlla. Loolu moom bari na ñu muy gàllankoor, mooy télévision yi ñuy seetaan ak jumtukaay yi ñu yor léegi ci suñu téléphone yi, nga xam ne mën naa jël 3 waxtu ci yow te doo ko yëg. Ndax léegi dañ koo defee noo xam ne da lay téye, ndax ñi koy def ay psychologue la, dañuy am psychologie, maanaam li ñu la defal ci sa téléphone dañ ciy def anam goo xam ne yow dana lay téye te doo ko xam. Ndax boo xoolee ni ñuy defee léegi, nga xam ne bu njëkkoon boo bëggee seetaan dara da nga cay cliquer, léegi dañ ko yombal ba nga xam ne da ngay bës muy dem, dootoo kii. Léegi sax am na yoo xam ne doo laajul nga bu dem rek beneen ñëw, loolu lépp ngir téye la rek. Xam nañ liñ lay téyee, loolu lépp luñ jàng la ba xam ko. Loolu nag boo amul fulla waxtu koor ni màgge li nga ci war a jariñoo, boo amul fulla dëgg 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 dana jël sa waxtu lu baree bari, muy télévision yi ak internet bi ak yi ñuy seetaan. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Li nga xam ne it lu mat a bàyyi xel la ci koor gi mooy ñu bari buñ ñëwee li ñu war a def dootuñu ko defati, maanaam li ñu war a liggéey dañu jàpp ne koor moom du barabub liggéey, barabub nelaw rek la. Te fekk te koor yu baax yi fi am yépp, nit Yàlla yeeg saxaaba yi, xare yi fi def ci weeru koor, nga xam ne weeru koor dafa war a yokk sa njàmbaar, dafa war a yokk sa mën a liggéey, dafa war a yokk lépp. Waaye mel ne bu koor ñëwee bari na ñoo xam ne daanaka loo leen def loo duñ ko def def bu sell, duñ liggéey liggéey bu sell. Bu dee kuy jàng, bu koor gi ñëwee nam war a jànge du ko jànge, te koor ci la waroon a gën a mën a jàng, ndax ci nga war a gën a amee waxtu, ci nga war a gën a moome sa bopp. Bari na luy gàllankoor mooy liñ na ne bu ko def, mooy ni nga war a sàmme say cër ci wax lu araam ak déglu ko. Loolu it ñu baree bari ci ay jotaay yu weeru koor dañ fay toog di fa sànq seenug dund ci wax lu ñu wërta wax, wala wax ci loo xam ne amalu leen njariñ, ba lu baree bari ci seen dund sànku. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne dafa mat a bàyyi xel, ndax mbir boo xamee lam lay jariñ waaye xamoo la la koy xañit, mën naa am doo ca mën a jariñu. Kon xam li koor gi lim ñu mën a jariñ, nim ñu mën a yare, nim ñu mën a yokke ay tuyaaba, nim ñu mën a setale ci ay bakkaar, nim ñu mën a fexe ba ñu moom suñu bakkan, moom suñu bopp. Loolu bu fekkee ne dem nga ci biir koor gi te lii nga xam ne moom lañ wax ne day gàllankoor bàyyiwoo ko it, day mel ne jeexit yi nga war a am ci koor gi doo ko am. Te loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Kon li ñuy daanee la rek mooy koor moom weer la wu màgg a màgg, dañ cee war a jële ay tuyaaba yu bari, ndax weeru traite la woo xam ne lu ci waay def ci ay tuyaaba suñ borom dañ la koy fulal, waaye nga jàpp ne weer la woo xam ne it daara la joo xam ne da nga ciy jànge. Li nga ciy def ci koor gi ci lu baax, da ngaa war a yéene waale ne lii kat fas naa yéene bu weer wi jeexee it danaa ci góorgóorlu. Xëy na boo ca defut lu toll ne la nga ca doon def ci koor gi it, mu doon loo xam ne dana ko bàyyi ci yow. Li nga ñu bari bu koor gi ñëwee dañuy fonk jàng alquran. Man ngaa fexe ba xëy na bu koor gi jàllee la nga doon jàng doo ko jàng, waaye na bàyyee ci yow aada yi jàng alquran ju sax. Waaw, ñu bari bu koor gi dikkee dinañ dimbulee di joxe. Man nga bu weer wi nga bu nga yéene waale ne bu koor gi jàllee kat lii ma daan def moom bu ma ko defut na ma ko doon defee ci koor gi it danaa wëy di ko def ci lu baax. Loolu kon mooy yaa ngi ci jànge. Li la koor gi tere woon muy jëw ak caaxaan ak wax lu amul njariñ, nga fexe ba not sa bakkan ci weeru koor wi. Sa yéene mooy bu weeru koor wi jàllee it nga wëy ca anam googee, nga xam ne loo bàyyi woon ngir koor gi da nga koy bàyyi. Bu dee loo tàmmoon loo doon jëfandikoo muy lu araam, naan wala dara, loola nga bàyyi ko ci koor gi, da nga war a fas yéene ne bu koor gi jàllee it ma doxee ca bàyyi loola. Kon loolu mooy tax dëgg-dëgg niñ mën a jariñoo ci koor gi ñu jariñoo ko ci. Kon ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala koor gi bu ci jóge, buñ ci jógee kenn ku nekk yëg ci sa bopp ak dolliku ak yokku ak gën a baax, kenn ku nekk yëg ci sa bopp ak woyof ci say bàkkaar, suñ borom daggal ñu jéngi bàkkaar yi, not fexe ba not suñu bakkan. Ndax loolu nag suñu mag ñi seen dund gépp dañ koo sonn ngir loolu rek. Lii ñuy wax nii moom ñoom dañ ci doon yar ñi ñu àndal. Sëñ Tuubaa li mu bëggoon ci ñun ba muy iraada, iraada mooy pas-pas, pas-pas bi ñuy wax, lii ñuy wax lépp nit ki dafa war a am pas-pas, bu ko amee day feeñ ci lépp, day feeñ ci koor gi, waaye bu dul koor gi it da cay feeñ. Ndax pas-pas munta ànd ak yu baree bari ci ay caaxaan yoo xam ne ñi ngi koy def. Kon dama jàpp ne bu ñuy def loolu ñi ngi koy defal suñu bopp, waaye ñi ngi dimbale suñu kilifa yi ci liggéey bi ñuy liggéey ngir ñu jaar ci yoon.
Ngir teg ñu ci aw yoon, ndax loolu rek moo leen fi taxoon a nekk, loolu it moo leen fi bàyyi. Kon Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, defal ñu koor gu ñu nangu, ñu yeggale ko ci jàmm, te mu yàggal fi suñu kilifa yi, sàmm leen, te lépp loo xam ne nit yéene na ko ci lu baax ci biir woor wi, suñu borom jàppandal ko ko, kàttanal ko ko, ci musal ñu ci lépp loo xam ne lu ñu mën a gàllankoor la ci biir koor gi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.